Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Gars yi ngeen war a jël, man war leen maa jël, jël leen gars yi, laaj leen ci moo gën. Gars yi ngeen war a laaj ba pare.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa lay delloo ziar.
Waay Seydina, ñu jëm ci bis bu mag, ñu tuddee la drapeau, nga war cee ànd ak say mbokk, ànd ak say presse bi. Looy waaj ci bis bi ak lan nga koy yéen say mbokk?
Waaw, dolli sant, yokk muñ rek, di wëy ci sabab lu saa su ne. Waaw, di wax ne c'est comme c'est l'habitude de le dire, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Dañ jëm ci bés, mais bés bi dama jàpp ne du sama bés. Comme ni ma ko waxee woon ci drapeau Sali, nee naa presse bi, ku sargal kenn sargal nga ñëpp, ku toroxal kenn toroxal nga ñëpp. Man promoteur bu jëlee drapeau tuddee ma ko, dama jàpp ne presse bi la ko tuddee, dama jàpp ne axlu làmb la ko tuddee. Mais presse bi, man ci presse bi laa nekk. Ragal féete day xañe wërsëg. Ci presse bi laa nekk, te su ma soñoon ñi ma nekkal ci presse bi ñëppay réussir. Yaa ngi may dégg? Donc nag tuddee nañu drapeau le mercredi 24 janvier 2024. Ousseynou Gueye à la tête de la structure Ouzin Production moo fa jaar. Di waaw, Ouzin Production di ci woo ñëpp ah.
Waaye sa diggante Ouzin ba mu tuddee la bis bi, ndax gis nañ, xam nañ, ñëpp xam nañ sa jéego ci làmb ak jéego yu am solo yi nga def ci làmb. Ku la tuddee drapeau mérite nga ko, waaye lu tax sa diggante moom ba mu tuddee la drapeau?
Waaw, gis nga nag Mbay, xam nga man moom ñaar yi dafa nekk ci man. Su ma naree wax, damay wax li ma gëm, wala su ma mënul wax li ma gëm, ma noppi. Gis nga sama diggante ak Ouzin, dara nekku ci. Ouzin ci boppam moom mooy nit ku ñàkk ki ñaan. Ouzin mayu ma ko, aalu ma ko, lebalu ma ko. Yaa ngi may dégg? Gars yi dañu faral di wax naan wax sa mbaaxu waay wàññiwul dara sa mbaax. Man dama ne wax sa mbaaxu waay wàññiwul dara sa mbaax. Bu dee ku baax nga, nit ku baax mooy gis nit di liggéey lu rafet, mu rafetlu ko. Mais li may defal Ouzin moom laay defal promoteur yëpp. Li may defal Ouzin noonu laay defal promoteur yëpp. Mais Ouzin gis na li may liggéey, mu rafetlu ko, ne ma dama lay delloo njukkal parce que sa liggéey rafet na. Mais li may liggéeyal Ouzin moom laay liggéeyal promoteur yëpp sans exception. Il faut que ce soit bien clair. Mais nag Ouzin moom mooy nit ku exceptionnel, parce que su ma tuddee drapeau, du alal la gis ci man, yaakaarul ci man 15, mais daf ma ne: Seydina, sa liggéey dafa rafet ci làmb. Te liggéey boobu may liggéey, Ouzin ni mu ko gisee, promoteur yëpp noonu lañ ko gisee. Yaa ngi may dégg? Kon Ouzin moom mooy nit ku exceptionnel. Man xaw ma promoteur bu mag, xaw ma promoteur bu ndaw. Nit day organiser, ma liggéey ci li ma ci war a liggéey. Instant bi damay teg sama plateau, def journée bi yëpp, def promotion làmb ji. Léegi nag tuddee na ma drapeau, presse bi la ko tuddee. Drapeau bi drapeau Souleymane Niang la, drapeau Sali la, drapeau Mbay la, drapeau presse bi yëpp la. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekkee ko ak tal. Moom tamit promoteur bi, ah, ñu mën a teg def dara. Ni ko waa ji waxee, Ousseynou Karbala nee na Ouzin bippe na ku bari crédit. Mbay, presse bi nañ bëggante ci sunu biir, presse bi nañ yéenante lu baax.
Lay moo am solo.
Xàccandoo doorandoo bu may woote, buñ ma ci fekk see moo gën, buñ ma ci fekk siwul moo gën.
Dana am, Seydina.
Yàlla na ñëpp am jàmm. Maa ngi jégalu ci wax ju bari ji.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Rendez-vous.
Xam naa ne daal bis boobu.
Rendez-vous.
Ànd ak say mbokk, ànd ceeg waa presse bi. Ouzin daal du mer.
Rendez-vous le mercredi 24 janvier 2023 2024 fii ci arène nationale. Ousseynou Gueye à la tête de la structure Ouzin Production moo ñu tuddee drapeau. Mor Saka Dior di rakk ci Saka Dior moo war a bëre drapeau bi ak kii di Pape Socé boo kii di Rock Énergie. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Jaajëf.